Di wax ne gan gu naqari gunge du ko defar. Bu joxee baat bi di wax ne ngan gu naqari gunge du ko defar, kon liñ war a njëkk a xam mooy ak gan nan la war a mel. Ndax yenn saa yi dañuy gis nit jóge ci dëkk war a dem ci dëkk, wala mu war a jóge ci kër dem ci geneen kër, war faa am ay fan. Moom nag ak demam la xam, waaye lam fay fekk ak doole ñam fay fekk doo xam nu mu toll. Waaye lu ëpp ci nit ñi buñ génnee dañuy yóbbaale jikko joo xam ne seen kër sax duñ ko fa mel. Te loolu dafa jar a bàyyi xel. Dem ci këru jàmbur ne xonjur ak say bagaas, boole ca di taamu lu ñu la jox nga xeeb ko te doo fa indi dara. Ñaare nag foo fekk gan guy taamu luñ ko jox buy ñëw di indaale dara, te day bëgg buy dem yóbbu ba doyal. Bariwaa nag gan ñoo xam ne buñ xasee ba jóge ci dëkk ñëw ci dëkk dal ci kër, lu ñu fa gis li ñu bëgg moo yóbbaale ko, lu ñu gis ñaan ko. Léeg-léeg nit ñi dañ lay may ba may la lu ñu la bëggutoon a may ndax jéppi la. Lu nit yor mu baax rek nga ne kii de xanaa bu ma dem dama ko fi bàyyi, sama kër doomi nijaay laay ñëw ak sama kër doomi baay laay ñëw ak sama kër yi mag laay ñëw ak sama kër nangam laay ñëw. Yooyu day tax boo fa demee ba jóge fa itam dootuñu sawar ci yow. Mbaa nga dikk ci ak kër rek daal ne xonjur, lu ñu la jox nga ne bii de bëgguma ko, lii de bëgguma ko, nangam fee nangam laa fa taamu. Te bari na ñoo xam dañ koo tàmm te seen gàttaayum xel moo leen ko yóbbee. Te ñaare ñi koy def boo nee ba seen kër nga fekk leen fa, liñ lay wax dara bokkuteeg la am. Gan boo ko doonee dem ci kër da nga leen di fekk si ca nañu mel, luñ yor nga fexe ko bokk ak ñoom, loo bëggutoon sax jéem koo bëgg-bëgglu ngir bañ leen a sonal ci dara. Borom xel noonu lay def. Waaye boo nee cëpp ci kër, buñ nee jën nga naan ma duma lekk jën yu ndaw, jën yu mag laa tàmm fa ma nekk, te ku la toppoon sa kër keccax sax doo ko fa lekk. Mënuma tëdd ci néeg bu amul ventilateur. Am sax ñu yegg ci taamu clim bu fayee rek man damay am jafe-jafe ci sama wàllu yaram. Te këram boo fa demee wantaay gu baax doo ko fa fekk. Yooyu nit ñi di ko taamu lool. Boo nee café Touba ñaan man meew laa taamu. Am ci ñuy yegg sax ba ci taamu mburu mu bees ak muy xoyom xoyomi, nga naan bër ñu naan bopp dagg ba. Boo nee sokolaa ñu cay taamu ay tur, tur wu nekk ñu indil la ko ca. Yooyu nag bu yàggee da ngay soof fi nga ñëw. Gan dafa war a am xel. Boo dem ci kër nga fekk leen ca nañ mane nga àndee ko ak ñoom, ba ñu indi ni nga bëgg. Li nga bëgg da ngay bàyyi ba yegg fa nga dëkk nag, noo ko bëgg nga defee ko noonu, ndax ak ngan daa yàggut. Bu fekkee ku noor a gane rek dem ñibbi nga, ak ngan yàggut. Même bu nekkul sax ci ñi nga xam ne dañuy jóge dëkk ak dëkk di dem fenn, waaye boo jógee ci sa kër rek dem seeti sa morom ci këram, boo demee la nga fay fekk da ngay fas yéene ànd ak moom. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla daf leen a binde ñoom dañuy yor njaboot gu sew sewaan goo xam ne dañu nekk ci seeni kër. Bu ko defee yow ngay gan goo xam ne koo gis mu dugg fa sax nga tàmbali kaas ak jàmbat. Kërug jàmbur nga ñëw, kërug jàmbur nag boo fa ñëwee da ngay fexe la neex borom kër ga nga jëm caa nekk, boo bëggee seen mu nekk neex. Kon ñiy dem di gane ji nañ bàyyi xel ci yooyu. Waaye booy dem yow loo gis rek nga jàpp ne yow yaa ko mérito, loo dawul am ci sa kër daan ko dégg sax jàpp nga ne yow boo yeggee ca kër ga yow yaa ko yellool. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy dem gane ci kër, kañ la téléphone xew ba nga naan man su ma amul wifi sama bopp bi du wér, bëgg leen a sonal la jël witt nit ñi. Yooyu na ko nit ñu bari di bàyyi xel. Boo bëggee sax ngan neex ba boo fi jógee bu ëllëgee ñu sawaraat ci yow, te buñ la déggee ngay ñëw ñu kontaan, te boo fa jógee sab jëw du ñaaw. Ndax nit ñi nag kenn moomu leen, loo def xam nañ ko, moo xam ñu wax ko, moo xam ñu ñàkk koo wax, ndegam dañuy xalaat ci yow lu amul mos asam ak lu am. Kon loolu nag da nga leen di bañ a may xalaat boo xam ne boo fi jógee ñu di la ko xoole, mbaa bu ëllëgee boo ne da ngay ñëw kooku naa la damay génn tey ak damay génn suba ak ëllëg. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Nit du def foo dem bañ teral la fa rek dootoo fa gëj, foo jógee lambar lambar yi dem fa. Loolu na ko nit ñu bari di moytandiku, ndax moo xam ñu wax la ko, moo xam ñu ñàkk la ko wax, waaye dañu koy xam. Foo dem ñu teral la fa, bu ëllëgee bul dem. Waaye am na ñoo xam ne boo demee fenn ñu teral la, bu ëllëgee dañuy dem ànd ak keneen yokk ko ca muy ñaar, bu ëllëgee ñu dem ànd ak keneen yokk ko ca ñuy ñett. Ba noppi buñ dikkee di la wax la nga leen joxoon ngir bëgg nga yokk ko mbaa nga dolli ko, mbaa ñu lay wax la leen diw joxoon bañ demee ca moom, dikk di la wax la leen diw joxoon ngir bëgg yow li nga leen di jox nga xoole ko foofee ba mën koo yokk. Yooyu nag ay melokaan yoo xam ne nit ñi ñoo ngi koy def bu baax a baax. Te it ak mbañ boo génnee da nga koy wàññi, yi ngay bañ da nga koy wàññi. Bu fekkee ne borom xel nga te bëggu kenn ku la yab, bëggu kenn koo xamante ni day doyal ci say mbir, loolu na nga ko bàyyi xel fépp foo mën di dem. Yow mi nga xam ne yaa aji génn ji, nga xam ne ab génn dafa yàggut, muñal sa bëgg-bëgg yu baree bari. Bis boo demee ba delluwaat fa nga newoon nag, daal di yeggali sa bëgg-bëgg yooye. Yow mi nga xam ne yow la ñuy gane si it nag, da ngay xam ne ki la gane si dëkk siwul, dafay ñëw rek. Népp nu man di mel xool ko bu baax rek te xam ko, te jërul nga ca wane mukk sa melokaan ba mu dem di la yóbbu. Bu ko defee nga xam ne kii kat nii la mel. Bu demee ba jógee fi nag, boo liggéey bu noree waaj aw yoonam ngir delsi, nga xam na ngay doxalee moom ba du ñëw, mbaa boo ñëw itam du fa yàgg. Ndax am na ci ñoo xam ne duñu xalaat, seen bakkan rek la ñu topp. Fu seen bakkan dee nox nox yi duñ fa gëj, te buñ fa demee itam duñ fa gaaw a jóg. Am na ci ñoo xam ne moom noonu la leen Yàlla nattoo, dañu yor seen këmb rek di wër, ñu yor seen saak rek bokk ko fenn fu ne ñu ne fa salaamaaleykum.
Bu ko defee nag bu neexee ñu def ko yoon tool. Yooyu nag ñi koy def defe na nit ñi xamuñu ko, ñoom ci seen bopp bu dee bari nañ ab seetlu, war nañoo xam ne yenn saa yi nga gane fenn ñu teral la, yenn saa yi nga gane fenn ñu bëgg laa toroxal. Bu ko defee saw melokaan moom moo koy waral. Gan day am xel, booy gane ji da ngay bàyyi sa melokaan yóbbu xel mi nga xamante ni kii gane ji noonu la war a mel. Bu ko defee boo demee doo soof ñi ngay gane. Waaye yow ki nga gane xamoo fu dooleem toll, xamoo lu mu yor, xamoo lu mu fanaane, xamoo ban jafe-jafe moom nekk ci këram. Nga dikk rek bëgg koo teg loo xamante ni daanaka moom sa ñëw sa ñàkku na ñëw ko gën. Lu ñu wax ngay taamu, te moom yi ngay taamu yëpp daanaka xamu ci benn, ndax amu ci benn, te itam taamu ko, njabootam taamu ko. Bu ko defee daanaka dañu lay beral sax yenn yi. Am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ci kër dañuy taamu ay meew, kenn du leen jox café, dañ leen wutal seen meewum bopp, wute leen seen mburum bopp, seen mburu yi bu ñu ko wutee sax da am yu ñu leen cay beral. Te nag booy xool ñiy def loolu benn njëriñ amuñu ko, bu ñu ñëw duñ indi dara, duñ la ko indil. Te bu ñu dem dañuy bëgg loo yoroon ñu yóbbu ko, loo yor ñu yóbbu ko, boole ci nag loo leen jox sax ñu di ko xeeb nag. Yére yoo leen jox wala alal joo leen jox dañ la koy xeebal. Te bu ñu indiwu fi dara nag, jënd sa kilo orange yóbbu ko rek, bëgg boo dem yóbbul mat 40 000, loolu moom ñu bari nañ ko bàyyi xel. Moo xam ñu wax la ko, moo xam nit ñi ñàkk la ko wax la, ñu bari ñu ngi koy dund. Léeg-léeg nga dugg ci kër goo xam ne borom kër gu bu mënoon a tëb jaar ci miirub ginnaaw ba day dem yolleeku, ndax lu ko mooy xam ne ne sa ngan du neex ci moom. Loolu nag ku ne war na ko moytandiku. Nit bu amee xel, foo dem ñu teral la da nga fa war di gëj, waaye foo dem ñu teral la rek nga bëgg koo def yoon tool, yooyu moom du am xel. Nit day jiital am xelam. Dem ci këru jàmbur itam fekk na muy doxee nga bëgg koo soppi, loo fa gis lu nekk bëgg soo làmmiñ di ko wax, du yëfi nit. Loolu am na ñu ko man it, kër guñ dugg rek bu ñu fa jógee jaxase kër ga, luñ fa gis wax ko. Te nit moom li feeg yaa ngi dox di gis, booy xool di gis, waaye bu fekkee lu sa bët ne xott sa làmmiñ laal ko, foo dem itam ba fa safe. Nit day gis dara war caa wax ba noppi téye làmmiñam ba yegg sa kër. Boo demee ba sa biir kër nag loo fa gis yow mu neen yaa ko moom, waaye kër jàmbur loo fa gis rek nga di ko wax. Loolu moom na ko ñu baree bari di moytandiku. Te am na nag ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo xel mu gàtt moo xam ne foo ko takk weesu na ko. Te borom xel mu gàtt itam yomb naa xam li muy sàkku ci nit ñi, boo demee ci moom du la ko defal. Foo fekk borom xel mu gàtt moo xamante ni bu la ganesee loo ko teral moo xeeb, bis boo jugoon dem ca moom xalaatu la teral kenn. Dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ni nit ñi rek leen war a jariñ, waaye ñoom duñ jariñ kenn. Te àdduna jariñante la, da ngay jariñ kii, kii jëlee jariñ. Boo bëggee foo dem ñu jariñ la nag, da ngay def ku ñëw ci yow nga jariñ ko, te itam ba ñu séentu ci nit ñi njariñ, ba ñu séentu ci nit ñi njariñ, te yow loo am nga jéem a jariñ nit ñi rek. Boo ko defee nit ñi defuñu ñoom, lépp loo leen lebal benn danañu la fay fukk. Waaye fuñ ne la yaa fa safe rek naratoo faa gëj, dafa lagar lagar yi guddi, dafa lagar lagar yi bëccëg. Bu ko defee luñ am rek dajale ko jox la rek, nga fas yéene di voyage rek, foo jóge jàll feneen fa, foo jóge jàll feneen fa. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci seen kër mbokk sax wala seen dëkk, buñ fa jógee am kër gee ñetti fan dañ fay jàllandi, lañ fa yoroon yëpp ñu dajale ko jox leen ko. Buñ leen ko joxee ñu daal di ko jàll ca kër diw sàngam, buñ demee kooko dajale lam yor lépp, bu ko defee mu jàll ca kër diwaat, nga xam ne bu demee bay ñibbi sax dañ koy sëfal. Bu ko defee xam nga gan moom boo koy gunge li nga koy wax leen la, bu fi gëj de. Xooj rafet jooju ngay wax nag moom mu di koo xam ne dara xel du ko yurut. Bu demee fas yéene daal teg ab ëmbam nag, daal di limaat ñeenti fan juróomam, fas yéene forti yoon wi dellusiwaat. Bu dellusiwaatee nag lam doon am du amaa du tol noonu, ndax dañu xam ne kii du xalaat ba buy xalaatam xelam dafa rafetul. Kon nit war na am xel. Boo ganee ci kër la nga bëggoon da nga koy wàññi, wàññi say bëgg-bëgg, waaye tàllalu ci néeg bi rek lu ñu wax nga ne na ñëw, lu ñu wax nga ne na ñëw. Bu amutam nit ñi dañ koy wër a wër a wër. Ndox sax bu ñu laa sangu ji nga ndox mu nuyee mu tàng ak mu sedd, bari looy taamu lool. Buñ nee saabu ngay wut saabu booy sangu te yow indiwoo ko fi, comme moom ngay sangu ko booy dem yóbbaale ko. Yow yaa ngi ñëw yoroo njàmpe, yoroo saabu, yoroo dara, lu ñu wax ngay taamu, saabu ñu wax ngay taamu, da boo demee sa kër saabu dànk yi moo fa ne. Yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, yooyu bari nañ ñu koy def. Am na nag ñoo xam ne ñoom kenn du leen gis ci mel noonu, fu ñu dem fu nekk fullaa leen di yëkkati, buñ noppee dox ko delluwaat fañ jóge woon. Bu ko defee ba léegi boo ñëwee ci ñoom itam noonu la ñuy def ak yow. Ñooy nit ñu nite ñi nga xam ne nii ku nekk ak ñoom, ku jaxasoo ak ñoom doo bëgg bàyyante ak ñoom. Waaye am na ci ñoo xam ne fu ñu ganee bu ñuy dem da nga bale, boo demee ba gisatoo ko da nga fa diri cin ngir bëgg ñu gëj fa. Kon nag kenn ku ci nekk war naa moytandiku li góor gi waxoon léegi, bàyyi ba ñuy wësam bopp ba ngay dem ñuy diri cin. Aw xew bu amee ñu xew ba lekkaa ñu war a xewe yépp, nga fas yéene da toog rek nag. Bu dee ab dëj la woon wala sarax wala lu mën di doon, da nga dem ba kooku lañ ko jaale woon lépp daanaka ci yow la jëmaat. Bu dee ngénte la, di nga dem ba lañ ko ndawtale woon yépp ci yow la jëm si waat. Bu dee céeta, di nga dem ba lañ ko yabe woon lépp ci yow la jëm si waat. Bu ko defee booy dem sëfa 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 di jakki-jakki, te boo xewle kenn du la gis. Nit ñi waruñu def fu ñu dem rek soxla ñu leen di jox, te foo fekk kuy laaj du joxe, ab laajkat ñaaree du joxe dara, te loo ko jox nag mu xeeb ko. Loolu nag ay melokaan la ci yenn nit ñi nga xamante ni nii la leen Yàlla binde, mooy seen naturel. Ñooñu nag ñi sonn mooy ñi dëkk ak ñoom ak ñi am lente ak ñoom, ñoom ñooy sonn. Ñi nga xam ne lu ñu am denc ko, te loo am ñu bëgg ko bokk ak yow, Di la laaj nga di leen jox, te loo leen laaj ñu jàpp ne da nga leen a yab ba noppi, loo leen jox ñu leen koy xeebal, mel ne yow dañ laa defar lu tax nga di leen jox. Yooyu ñu baree bari dañu koy def, te xam nañ ne ñoom ñi koy def li fi ak bàyyiwuñ ko itam, ñi ñu koy def xam nañ ko, moo xam ñu wax leen ko, moo xam ñu ñàkk leen ko wax. Kon képp ku jug di dem ci nit di ko gën a yi, na nga mel melokaan woo xam ne boo fa jugee, boo liggéey dañuy yàkkamti lool sag ñëw. Boo fi ñëwee seen kanam yi belli, ñoom ñëpp ñu daal lay teeru, daal lay dalal. Waaye moytu foo dem yóbbu fa sa jukko joo xamante ni bu ëllëgee boo dee ñëw, kenn ku ci nekk fas kanamam ak naan ñëwati na, di la waxtaane ci waañ weeg, di la waxtaane ci buntu kër yeeg, di la waxtaane ci garab ga, ku fa nekk ñu naan góor gaa ñëwateeg soxna saa ñëwati. Loolu na ko nit ñi di bàyyi xel. Nga yoon sa këmb rek, foo jóge jàll feneen fa, looñu la jox nga xeeb ko, te doo yóbbu dara, doo joxe dara. Loolu na ko nit ñu bari bàyyi xel. Nit nag ci xel lañ koy xamee. Saa yu noppee am xel, noppee doon nit ku nitee. Doon nit nag yomb na, waaye doon nit ku nitee moo jafe. Kon nag Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te am ko, te comme defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ngi ñu ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM. Jërë ngeen jëf.